Bi nga ko ne tàntal Sénégal nga ma indi, lum la ci tegal? Non, bul jooy. Non, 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 bul def loolu yow tam. Yow ni nga jongamaa ni seet bu bees. Waaye yéen ñi war a taxaw ci kaw lii ne da ngeen di supporter Dieng Astou, Yàlla na leen Yàlla jéggal. Baay bu kaay, kaay toog, bul jooy. May ko ndox, jox ko butéel boobu. Sërëm bi mu àndal mag la, mu ngi jooy. Baay bu mu ngi jooy, ndaw saa ngi jooy, yéen yéen a ngi jooy. Dieng Astou, ana sa néegu ndey, lan moo la jaral lii? Parce que nga ne yaayam ak papaam den la bëggoon a war, danga leen di jàngal war. Lii mooy résultat bi. Gis nga, c'est impossible nit baax ba benn bis nga xëy bon, munul nekk, munul nekk. Tabe ak mbaax du benn. Maye su làmp yi tàkkee ak tabe dëgg du benn. Lu ñaaw dafay ñaaw ba àdduna tukki. Ñun waxuñu leneen. Neewuñ Dieng Astou caga la, neewuñ bandi la, neewuñ saay-saay la, neewuñ dafa bon, waxuñ loolu. Ci acte bii ak jëf ji lañuy wax. Yéen ñi koy waxal, dañoo bëgg ngeen tontuñu ci lii. Loolu leen bëgg ngeen tontuñu. Waaye bu leen fi ñëw yóbbu na kii, yóbbu na kii, loolu suñ yoon nekku ci. Fii kenn ku ci nekk la ngay def sa famille, kenn du ko wax. Néew ju doole yi sax ñu ngi def seen famille, bu ñu amee géej yóbbu. Famille buñ ko waxee dëgg, alal taxut. Famille yërmande la, famille déggoo la, famille bëggante la, famille suturalante la, famille jàppalante la, mais du tabaxu étage. Am na ku baax ci famille te mënta jënd bale. Génn leen suñ waxee ci famille, ngeen ñëw ci alal. Deret alal du ko jënd. Lii dafa foor, alal jënd ko. Waaye suñ ne famille rek ngeen topp ñu moo tabax lii. Waaye bu leen ñu fontoo, waay lu suñ yoon ci tabax. Nga gis ku baax fonk yaayam, mënu koo jëndal sa bale. Sa yaay di feebar, nga tiim ko, am cofeelu ndey ci moom, yërëm ko, taxawu ko, te doo mën a jënd ordonnance. Dangay génn di ñaan pour ñu faj sa yaay. Hey, mbokk du alal, bu leen ñu sonal. Lii bi ko Yàlla di def, alal taxul. Bi Yàlla di def mbokk, alal taxul. Moo tax mbokk alal du ko yàq, waaye alal du ko defar. Mbokk acte moo koy yàq, wax moo koy yàq, mais du alal. Alal ju mbokk yàq rek, mbokk dafa nekkutoon. Alal ju mbokk defar, mbokk dafa nekkutoon. Mbokk acte moo koy yàq, mbokk wax moo koy yàq, waaye du alal. Nit ñi nag dañoo xamul mbokk ak lu dul mbokk. Gis nga showbiz génnee nii jox benn théâtre kat, loolu showbiz la. Man damay war a lekk, duma lekk, ma dem showbiz maye million. Million boobu ma maye moo may indilaatal 10 millions. Showbiz la, Yàlla taxul. Mais mbokk nag leneen la. Baay bu ñu ngi jégalu, kaay toog. Lii àdduna la. Non, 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 kaay. Kaay, wax bi des na. Kaay nga toog, neen ko muñ rek. Kaay nga toog nii.
Àdduna la, góor nga, dafay paase. Yow boo defee ni moom du am espoir. Fi lu nekk jaar na fi, lu ne jaar na fi, lu ne xew na fi. Kaay nga toog, kaay. Bu la dara sonal ci dara. Waaw, sa yajalullahu ba'da usri yusran rekk a ci tegu. Waaw, defuloo dara, dara lu bon nga deful. Jullit nga, gis nga ki nga bëgg, bëgg nga ko fi nga ko war a bëggee ak ni nga ko war a bëggee, tooñuloo kenn. Lii ñu ko def ngir yow, sa mbokk yi seetaanuñ, te bu waxtaan bi continuer dineen xam ne ay gor ngeen. Ajaratu Ndey Siise mu sell ma ca yowmal xiyaam, doomu yaa Fatimata Zahra ak Seydi Aliou, dafa wax mu ne bu ñu takkoon nag sa bunti néeg jox la ko ne sa ndawal a ngi, bu la doyut buñ ko reyoon it du la doy. Ni la Sénégalais yi jàppee ak Gambien yi ak ñu dul Sénégal ak Gambien, maanaam ci gàttal doomu aadama yi, loolu rek seddal na sa xol. Dund nga ba toll nii kenn xamu la, sa biddiw moo tàkk, ñu war laa xam, fii la waroon a jaare. Sa jigéen tam même chose. Te yàgg yàgg bu mbëggeel gi dëggoo, love will unite you together sooner or later. We pray and hope it will be sooner rather than later. Amut leneen, mbëggeel moo leen di boolewaat, dafa mën lu ne. Àdduna ñoo lay jàppale, àdduna ñoo ciy taxaw, doo rus. Te Yàlla mi moom wërsëg, wërsëgal Jee Astu, tàgguwut ko woon de, théâtre kat la fi woon, doon guerrier comme ñépp, di am lu koy neex ak lu koy naqari. Yàlla mi ko tàccu, macha Allah, Yàlla na yokk lépp lu mu am, yéene neen ko ko, waaye Yàlla moom moo fi ne. Nit toroxal na nit mu mujj yor dépassam. Kan moo ko ne moom Jee Astu xale bi mu génnee du ko yor? Yàlla waxut kenn dara. Moom bokk na ci famille, gënu fa kenn, te moo leen di dimbale ba famille bi di ko wax. Yàlla mi ko wërsëgal moo fi ne, amut leneen. Liggéey sa liggéey, bëgg sa jabar, fonk ko, xam ne tooñoo, defoo lu bon, dara nga defut lu bon, ci sa droit képp nga nekk. Man bu doon man, jël naa xale bi bu yàgg, def ci lu ma saf, parce que duma nit ku baax. Waaye yow mi ma gën, am jikko bu rafet, ñu yar la fañ la war a yare, defoo lu ñaaw, waxoo lu ñaaw, loolu c'est bon. Bu si sa yoon nekk, defoo dara. Loolu laa bëgg nga xam, dara nga defut, dara lu bon nga defut, tooñoo kenn. Àdduna bi yépp ànd neen ci te ñépp a ngi lay masaw, xol yépp tooy neen ngir yow. Waaw, lu leer laa la wax. Te wallaahi bu fekkoon ne solidarité bi jigéen rek la woon, wallaahi jigéen ñi àdduna tey nga am 1000 jabar. Bu fekkoon ne xol bu jeex rek la, xol yépp ñu ngi ci yow. Lii rek dafa doy. Te nag ma artu leena, dama leen di wax. Gis ngeen yéen, ñu ndaw ndaw ñu ñàkk fayda ñi ni, gis nga su ngeen fi ñëwee ay Jee Astu yónni leen ngeen topp nit ñi, kii dafa bon ak ndaw si dafa feebar ak ndaw si su ma génnee dinaa bal ma dagg benn rek. Gis ngeen communication den koo xam, buñ fi gisee ku génn di am looy wax ci ay Jee Astu ak ay nangam nangam, fii ngeen ñuy fekk. Régler leen rek, régler leen. Loolu laa am lu ma leen di wax. Sonal ngeen nit ñi torop. Fii ngeen di ñëw ay moom nii, moom naa moom, suñ yoon nekku ci, suñ yoon nekku ci. Lépp lu baax lu mu def na ko ko Yàlla fay te mu barkeel, mu dem ci njabootam. Waaw, ñun suñ yoon nekkul ci loolu. Waaye lii moom, lii mbir mii moom, bu leen ñu sonnal moom. Kuñ fi dëpp caméra nga nekk ci loo warta nekk, dinaat ba. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi door a ñëw, góor gi ci ginnaaw caméra bi moo tudd Bou Guèye. Jigéen ji nekkoon ci téléphone bi mooy Mami Jiba. Ñoom ñaar Sénégal leen doon ñëw Amérique, jaar ci Nicaragua bi, xamante, bëggante. Bi ñu demee ba waaj a sëy, tànta ji indi woon Mami di Jee Astu jël Mami indiwaat ko Sénégal, tàgguwut ko, yëgalu ko. Mami, jëlal téléphone bi, ma laaj la ñetti question balaa live bi di jeex, parce que kii mënatuma jàkkaarloo moom, suma yaram mënu ko.
Te magam a ngi nii toog waxul. Xaw ma sax ndax live bi dina mën a jekkale ko. Uyul téléphone bi, bu dee mamee ngi seetaan, wax leen ko téléphone mu uyu, ma laaj ko ñett ñu waxtaan, moom mu toog. Léegi ñoo nekk nii di waxtaan. Madame, kaay toog nii, yow doo feeñ, kaay toog nii nga mun a wax mu jege. Kaay toog nii, toogal fii rek, fii baax na. Wala nga ñëw nii. Ok.
Nga am maa ngi fi.
Mami, xanaa xamoo jigéen bu jongama soo jooyee da ngay ñaaw, te kii sànq nee na ma boo jooyee da lay takkal wujj. Nee na ma daal sëriñ bi kii buy jooy ma takkal ko wujj. Ñu xeex fi xeex bu métti, yëgoo xeex bi, gisoo ko? Ah, mami?
Ah.
Gisoo xeex bi maag sa jëkkër? Léegi bu ñu doon xeex, koy faral maag moom?
Baal ko. Ay suñ kilifa.
Bu ma wax baal ko, bu ma téyee, bàyyi ba dóor benn.
Loolu baal ko, baal ko.
Ah, ma bàyyi mu sedd.
Waaw.
Konoon ma gaañ ko. Yow, bu ma mi waxutoon dama lay gaañ de. Mami. Léegi bi mu la indee Sénégal, xaalis bi nga doon liggéey yépp, mu naan la tey am nga fi 800, suba 2000 nangam, xaalis boobu jox na la ko wala joxut la ko?
Déedéet.
Dégguma.
Déedéet.
Ji Astu mu tabe mii maye ay oto, tabax jumaa, joxu la sa xaalis?
Déedéet.
Maanaam bi mu la wàccee noonu, xam nga moom ñibbisi na Amérique barkaati démb, 4 jours ci ginnaaw la ñëw. Léegi noonu la la bàyyee Sénégal. Ana sa téléphone?
Joxuma ko de, moo ko.
Joxut la sa téléphone. Ana sa papier yi?
Moo ko yor.
Joxut la sa papier. Ana xaalis bi mu la doon bindal ne yaa ko liggéey?
Moo ko yor.
Moo ko yor, joxut la ko ba tey?
Déedéet.
Léegi noonu rek la la bàyyee Sénégal?
Waaw.
Ah, Jee Astu, yàlla na la Yàlla fay, sa liggéey rafet na. Jee Astu, sa diggante ak xale bi li nga ci def, Yàlla mii sa borom, yàlla na la ko fay. Yaa baax. Ma ne ko yaa yiw, mbokk gi moom yaa fi gën moom. Waaye yow moom kenn amul sa fay, Jee Astu. Waaye ñun Sénégal yëpp ñu ngi lay gërëm di la sant. Taxawaay bi rafet na, jëf ji rafet na, maanaam na nga ko defee rafet na, sa xol daal ak sa jëf, Jee Astu. Maa ngi sukkandiku ci Faatihatul Kitaab ak li tax Yàlla wàccee ko, tomb yeeg maska yeeg, képp ku ko mus a jàng ba Yàlla nangu ko, yàlla na la Yàlla fay sa jëf. Bi himmati Seexu Tijaani radiyallahu anhu, sa jëf moom yàlla na la ko Yàlla fay. Jëf ji rafet na loolu waaye Jee Astu. Ma ne ko lii rek nga liggéey ci réew mi, ñëpp a kontaan ci yow, àdduna yëpp a bëgg, kenn du yow. Jee Astu Sere, xaritu influenceur yeeg théâtre kat yeeg defkatu bës yi, yàlla na la Yàlla fay sa jëf. Léegi yow nga nekk Sénégal, léegi takk gi yaa bu mujj na la takk wala takku la?
Waaw.
Ga nitam yi teral nen la wala teraluñ la?
Teral nañ ma.
Ndeysaan. Mais bi si takk gi xanaa sawaroo de, sa àdduna yépp a sàppi.
Man kay fi ma toog nii kay, man sax lu may def.
Mais est-ce que yaa ngi lekk, yaa ngi naan, yaa ngi mën a nelaw?
Nelaw moom defuma ko moom.
Ok.
Ma nelaw sax.
Léegi daal ci gàttal pour lépp leer, Jee Astu bi mu lay indi Sénégal, tàgguwut la, waxut la?
Déedéet.
Ok. Ginnaaw bi mu la ñàkkee tàggu, waxut la, bi mu la indee sa numéro pour woo sa avocat sax joxut la ko?
Déedéet.
Sa téléphone bi nga amoon doon woote joxut la ko?
Déedéet.
Sa xaalis bi nga doon liggéey ginnaaw bu mu la exploité di la fay 3 dollars par heure joxut la ko?
Déedéet.
Ah, Jee Astu, yaa baax. Léegi yow ban kàddu nga am looy wax Jee Astu?
Man kay awma lenn lu may naa ko bàyyee Yàlla rek.
Maanaam amuloo benn kàddu boo wax ci moom lu mooy bàyyee ko ak Yàlla suma borom, Yàlla fayal la ko.
Waaw.
Ndeysaan, am na ñu yaru, am na ñu yaru. Kon mami, maa ngi lay bàyyi nga noppalu, maa ngi lay massawu ci turu Sénégal ak Gambie ak mbooleem jigéen ñi àddina ak góor gu baax. Ñu ngi lay wax ci suma làmmiñ man ne nga muñ te du wéeru ci Yàlla te xam ne wërsëg nekkul Amérique. Nit ñëw na fi, den koo sang dugal ci kees boole koo bagage dem suli. Nit ñëw na fi di fanaan ci mbedd yi, nit ñëw na fi ci kaso ga la dee. Àdduna bi yépp ñu ne na nga sant Yàlla ci lii Yàlla dogal ci yow. Ñu ne ma xamal la ne sa takk gi yéene neen la ko, ñu ngi lay ñaanal jàmm yaag sa jëkkër.
Amiin.
Ñu ne ma xamal la ne amal yaakaar te ñu ngi ñaan dinañ def lu ñu mën ba yaag sa jëkkër ngeen gisante. Man seen guddi gu njëkk laa bëggut a imaginer, man suma xel mi baaxut. Foog ma jox leen àndalaa buri. Moom daal ñëpp a kontaan, you know, àdduna du lu la naqari rek nga stress. Gis nga man mii ngay jàkkaarloo, ma am courage jàkkaarloog àddina. Bi ma nekkee xale, suma ustaas daf ma doon violé. Sëy naa, ñu tak ñu tas ko. Dóor neen ma vidéo ko. Ñëw na Amérique sax, ñu dajaloon a génne ma Amérique. Coono bu ne laa daj ci àddina. Mais xam nga tey fan laa toll? Maa ngi jàngi. Suma garab gañ doon xeex, defar naa ko ba mu liigal. Maa ngi toog ci dëkk bi, maa ngi ci jàmm. Bu la nit def lu naqari ba nga stressé, ba mu traumatisé la, ba du tax nga góorgóorlu. Saa yoo xëyee jugal nga góorgóorlu. Man mii suma bopp, li ma daj man wóor na ma ne dajoo ko.
Jërëjëf.
Waaye yaakaar bu tas nag neexul, méttiwul. Te bu subaa, insha Allah, dinaa la boole ak waa Wave, boole la ak waa Orange Money. Dineen la woo nga dem ñu defal ma sa Wave bi ba 10 millions, defal ma sa Orange Money illimité. Numéro bi, bu subaa ñu dajee fii, yéen ngeen ñëw ci live bi. Bala maa wàcc live bi, damaa bëgg mu mat 10 millions. Su ko defee nga liggéey. Man Cheikh Ahmed Cissé dina la publicité gratuitement ba àdduna tukki. Te dinañu organiser benn bis boo xam ne àdduna yépp ay jënd. Da ngay ñëw ci live bi, ku ne di jënd di la jàppale. Te man maa la dig ne, maa la dig ne, maa la dig ne Yàlla mën na laa dimbale ba nga ëpp jee astu wërsëg. Man maa ko wax.
Amiin.
Waaw, wërsëg nag ak alal du benn. Wërsëg laa wax. Te xàmmee naa alal ak wërsëg. Loolu Yàlla mën na koo def. Kon su boobaa yow dineen la ketal, jàppale la ba nga am loo muñee Sénégal. Yéen ñi nga xam ne da ngeen di def thérapie Sénégal, dama bëgg ngeen jokkoo ak man, ma mettre leen en rapport ak ndaw si, ngeen dimbale ko psychologically. Parce que xaalis neex na, ay ket ak yooyu, mais nit ki bu nekkul, boo ko joxoon 100 milliards du ko saf. Faaw ñu indiwaat kii ba mu nekk. Sénégal nag fonk leen ay thérapie de. Yéen foog ngeen ne lu nekk muñal, Yàlla baax na. Yàlla baaxut de, Yàlla bonut, Yàlla Yàlla la, point. Yàlla bind mbaax waaye moom baaxut, moo bind bon waaye moom bonut. Yàlla Yàlla la, duñ ko booleeg dara. Génn leen ci muñal. Muñ mooy lan ak nan ngay muñee? Kii dafa soxla thérapie. Xawma fan la nekk Sénégal de, waaye yéen ñi mën thérapie, dimbale leen ma ngeen jokkoo ak man, ma mettre leen en rapport ak moom. Chaque jour ngeen wax ak moom 2 heures de temps, mu wàññi ñu muy waxal, defaraat boppam ba nekkaat, ba xamaat boppam, ba yëgaat boppam, ba amaat joie de vivre, ba mën a kontaan. Su boobaa nag sëy bi mën a neex, business bi mën a dox, leneen ak leneen. Lii mooy dëgg. Man Cheikh Ahmed fii laay jaar ak moom. Da dem thérapie. Góor gii day dem thérapie. Kii moom mu ngi Amérique, mbokkam a ngi nii toog. Lii maanaam mu ngi mel ni ñu dóor la bal ci xel. Waaw, ñii liñ leen def moo raw bali fetal tuy. Lii moo ko gën a métti. Dañu soxla thérapie, sinon seen dund du dem.
Ndaw si day nekk Sénégal, naaj bi tàng, mu woo ko, jotu ko, mu ne ko: "Yaa tax ñu indi ma, dama sonn ci yow, su ma toppoon suma tànta." Kii itam gis boppam, mer, kii mooy gën a stressé, sëy ba tas, tànta ji taxaw fële: "Lii laa xamoon, lii laa doon nangam." Sénégalais dul rek, lu la dal mu ne xamoon naa ko, waxoon neen ko. Xamuñ dara. Dañuy soxla thérapie pour toppatoo seen diggante, dañuy soxla thérapie pour mën a am mbégte. Doomu aadama munoo dund di bégal sa moroomi doomu aadama fekk bégoo. Lii mooy àddina. Ay toog fii muñal, Yàlla baax na. Yàlla baaxut de, Yàlla baaxut, Yàlla bonut. Moo bind mbaax, mooy baaxal, waaye moom baaxut. Moo bind mbon, mooy mbonal, waaye moom bonut. Yàlla, Yàlla la, point. Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahadun, laysa laha min dunillahi kashifa. Yàlla bonul, baaxut, génn leen ci loolu. Kon yow, bu subaa incha Allah dina am numéro yu ma la booleel, ñoom dineen la woo. Képp kuy dugal xaalis ci seen numéro la jëm, yéen, du dem ci kenn. Man téyewuma benn xaalis, dara jaarul ci man. Su boobaa nag ñu def fii GoFundMe, américain yi ku ne di dugal lépp loo leen am. Man moom suma plateforme publicité gratuitement, ñu dajale benn journée nationale boo xam ne nit ñee ñëw jënd, jàppale leen ba ngeen yëg ko. Pourquoi pas sax bu takk bagaasam ñëw Sénégal, ngeen sëy mu neex, ngeen dem Canada, dem feneen. Mën ngeen a dem Sénégal yéen ñaar sëy. Xaalis bu amee, am na système yu ñu leen mën a jaarale ba ngeen duggaat ci réew mi légalement di xoolanteeg moom nii, te procédure bi du yàgg. Waaw, wërsëg nekkul Amérique. Waaw, maa ngi lay sant di la gërëm, suma jarbaat, kontaan naa ci yow, dégg nga?
Jërëjëf tonton, jërëjëf.
Yàlla na sa jàmm yàgg, merci beaucoup.
Amiin yaa rabbi, jërëjëf.
Ndeysaan. Madame, ma nuyu la, ziyaar la, na nga def, mbaa yaa ngi ci jàmm? Yow da nga sori, nit ñi duñ la dégg. Yow yaay magu baay bu mbir mi, lan nga ci xam ak li nga ci xam, nan nga ci doxalee?
Maa ngi sant ñëpp, Sénégal yi d'abord.
Ndeysaan.
Maa ngi nuyu Sénégal, képp kuy Sénégal rek maa ngi lay nuyu.
Feeñu la pour voix bi nit ñi dégg rek. Non, feeñoo. Billaahi fenaluma la, feeñu la.
Képp ki nekk Sénégal rek ak foo mënti nekk si àdduna bi, maa ngi lay nuyu di la sant.
Dama bëgg nit ñi dégg bu baax.
Ndax biir bi mbir mi amee ba léegi, jàpp gi ñu ko jàpp ak téye gi ñu ko téye moo tax lu ci bëri oyof na ci ñun. Waaye yan woon nañ ko, metti woon na ci ñun.
Mooy sénégalais yeeg gambien yi, àdduna daal.
Àdduna bi yëpp.
Waaw, ku lim juum.
Sénégalais yi, ñëpp.
gambien yi,
Am na ci ñoo xam ne sax duñu sénégalais, duñu gambien. Mais biñ ko déggee daf leen metti, dafa mel ne seen mbir la. Yenn googu ñu ko ànd ak ñun nag moo tax mu oyof. Di ci def, ñii di ci def seen doole, ñii di ci def seen alal, ñii di ci def seen wax, ñii di ci def seen i waxtu.
Ndeysaan.
Ñii di ci def seen lépp nag.
Ndeysaan.
Yemale ko ak seen bopp. Loolu mënuñu ko fay. Yàlla mi am pay rek moo ko mën a fayal boppam.
Amiin yaa rabbi.
Ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp, di leen gërëm, di leen wax ne lépp lu ci waay def rek, yàlla na la ko Yàlla fay. Ci baaxu Yàlla ak mag Muhammad.
Jërëjëf.
Di nuyu famille waa Mami. Nit ñu baax la, nit ñu gore. Nit ñu baax, nit ñu gore, parce que lii bi mu dalee ci ñoom te takk gi amagul, bu leen neexoon ñu ne ah, lii kat dafa commencé, kon nañ ko yemale fii. Mais tey la yaayam gën a dëggu. Keroog bi ma wooyee yaayam, woo papaam jotuma ko, ma woo yaayam, dañu ma takk gi day am. Dañ ko jàpp ba pare te day am, sama doom ki mu bëgg la papaam di ko may.
Ndeysaan.
Te loolu kilifteef la. Kilifteef mooy doxale noonu. Bu bi mu waxee ñun ñëpp, mu yëgal ñu takk gi, ñun ñëpp dañu préparé. Bu ma wax leen ne papaam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Sama yaay mooy seen taawu kër. Man magam laa, man la fekk fi ci dëkk bi.
Ndeysaan.
Mu nekk nit ku baax, xale bu yaru. Nii ngeen ko gisee nii la toll, du dox, du wax, du def, xamul dara lu dul liggéey, wàcc ak fonk ay waajuram. Te nii lay mën a mel nag, ndax ndeyam, baayam daf ko gërëm.
Akbar.
Ndeyam dafa sëy ba dee, fa sëy ba sëy fu dara nekkul. Yaayam dafa sëy ba sëy fu dara nekkul. Gis nga lii moo wax ne day wax xale bi, boo sonnee sax, boo wàccee na nga julli.
Ndeysaan.
Yaayam day séddale reer, mu ñu nodd, mu ne tegg kuddu gi, dem jàpp julli, doog a dellusiwaat def lu muy def.
Ndeysaan.
Sëyal baayam nag, muñal ko, xoolul ci moom dara lu dërëm bu mu am ak dërëm bu mu ñàkk, muñal na ko, yiir na ko, suturaal na ko. Kon bu amul lu mel ni bu ñu laaj ko.
Dëgg la.
Ñu ngi ko koy sant di ko gërëm, te ba tey jii may wax ma nga fa toog di xaar.
Ndeysaan.
Kooku lu mu amul, Yàllaa ko amul. Njaboot gi Yàlla na barkeel.
Amiin yaa rabbi.
Moo xam li mu bëgg ci njabootam, Yàlla na ko Yàlla def mu barkeel.
Yéen bi lii xewee.
Ñu leen di sant bu wér rek, di gërëm.
Bi lii xewee, mbiri takk geeg yooyu, nan ngeen ci taxawee comme famille?
Xanaa ñi famille war a taxawee, ndax ñun ñëpp benn lañu.
Ndeysaan.
Ñun Yàlla dafa def suñu famille ñëpp benn lañu. Ñëpp benn lañu. Ñi nekk fi ak ñi nekk Sénégal ñëpp benn lañu.
Ndeysaan.
Keroog bi ma yaayam wooyee, fekk bu ñëw na waxtaan ak man ba.
Soo waxee yaayam, mooy yaay bu wala yaay xale bi? Yaay bu.
Bi ma wooyee fekk bu ñëw na waxtaan ak ñun ba pare. Ba ñu jàpp takk gi, ndax ñoom luy xew sama yaay mooy njëkk a taxaw, mooy wax lay am.
Ndeysaan. Ndax mooy kilifa gi.
Mooy kilifa gi.
Ndeysaan.
Bi bu ñëwee wax ak ñun ba pare, yaayam woo ma ci guddi fajar, jógagu ma, mu ni ma ah naa bàyyi ba ma ne ko déedéet, bul bàyyi rek, bàyyi wax li nga soxla. Mu ni ma bu waxtaan naa ak yow, ma ne ko waaw, waxtaan naa ak man, waxtaan naa ak ñun ñëpp. Mu ni ma kon baax na, lépp ngi ci sa loxo, teg nañ lépp sa loxo. Mais dama bëggoon xale bi bu ñëwee ñu muur ko mu sëy benn yoon dugg néegam. Comme tantaam lañ wax ne moo nekkal foofu, nañ ko muur benn yoon mu sëy. Ma ne ko incha Allah rabbi, ni nga ci bëgg noonu lañ la koy doxale. Ñu nekk di waaj bis gi, nekk di def lu ñu war a def, kuy teeru gan nañ ko war a terale, ak kuy teeru seet ak xale buy sëy naka nga ko war a defale. Far lii dal ci suñu kaw. Lii bi mu dalee suñu kaw, bu noppeem ak yërmandeem ak ñàkk a waxam tax wóor na Yàlla bi mu ko yëgee dafa dugg néegam tëdd. Woowuñu, waxuñu ko. Ba ñu yëg ko. Doog a ñëw fekk ma fa ma nekk waxtaan ak man. Ma ni ko ah nii la demee, mu ni ma nii. Ma woo yaayu xale bi. Mu ni ma maa ngi nii di fuddanu, yëg nañ ko de, waaye léegi lañ ko yëg. Ma waxtaan ak moom ci njekk ak taraanga, mu paas ma tantaam ak magam. Ma wax ak ñoom ci njekk ak taraanga. Waaye ginnaaw bu loolu yépp wéyee, ñuy wax waa famille xale bi, muy yaayam ak papaam ak xale bi di Ami. Incha Allah rabbi duñ ñu gën a gore.
Allahu akbar.
Ñoo ngi ñaan ci kàttanu Yàlla ak Yonent bi ak Sëñ Tuubaa, jël sëy bi Yàlla na bokk ci sëy yi ñu takk ci aras.
Mbàkke Balla.
Yàlla na bokk ci sëy yi ñu takk ci aras. Yàlla na barkeel.
Amin, amin.
Te Yàlla def ci njaboot gu barkeel.
Amin, amin.
Waaye ñu ngi koy xamal ne ko fépp fu ñu ko war a teg dinañ ko fa teg.
Est-ce que
lépp lu war suñu digganteeg moom ak borom këram mii, lu mu war digganteeg moom dina ko fonk incha Allah te dina ko def. Ci kàttanu Yàlla. Lii nga xam ne moo xew nag te war.
Xaaral même. Ami, na nga def?
Astu dafa jàpp de.
Astu, dimbale ma, benn question rek laa ko bëgg a laaj balaa kii di dem. Allo?
Waaw.
Astu, man dafa am ku ma yónnee question, mu ne naa la laaj. Kii daf doon wax ne yow da nga feebar. Feebar boobu dëgg la wala du dëgg?
Déedéet.
Kon waxi feebar bi fu mu mujjee, lu ko indi? Xanaa da nga mës a daanu ci salon bi wala lan?
Déedéet, musuma daanu ci salon bi.
Kon mbiri feebar bi ñuy wax du dëgg?
Déedéet.
Waaw, loolu laa doon laajte, jërëjëf. Kon yéen ñi ma yónnee message bi, jeeg bi, fan si jeeg bi, laaj neen Astu, Astu leeral na ne feebarul. Astu mooy mami, jigéen ji mooy mami. Feebarul, dara jotu ko. Kon ku fi indi wax yi dafa feebar du dëgg. Benn, ñaareel ba, sa doom soo ko indee Amérique mu feebar, ndax danga koy yóbbu Sénégal te amul kayit, nga xam ne du duggaat ci réew mi? C'est pas cohérent. Te boo koy yóbbu Sénégal, yaayam dina ko xam, nga waajal ko, yëkkati xaalisam ba mat jox ko, jox ko kayitam, tàggu avocat am. Dafa am loo xam ne même bu doon dëgg, wax ju yàqu la. Même bu doon Astu dafa feebar, niñ ko defee nii dafa yàq lépp, baaxul. Lii kenn du ko def. Bugg koo kal nag ci dafa feebar. Ban façon feebar la ak kañ la? Ban façon feebar la feebar ak kañ la? Loolu mooy li jar a xam. Kon àdduna bi ngeen déglu ne Astu ci boppam nee na feebarul. Waa léegi pour ñu bañ a werante dafa feebar, léegi neen ne Astu dafa feebar. Peut-être traumatisme la, Nicaragua bi mu jaar, peut-être liggéey bu métti bi la, 10 heures de temps chaque jour, mu feebar. Léegi lan mooy wareefu tàntaam? Mooy faj ko. Dangay nekk Amérique fii, boo amee sëriñ mu jox la sa saafara GP. Sëriñ si weekend la ñuy def, mu jaar DHL. Man doomu sëriñ laa, sëriñ la xam man. Kon lan moo tax nga war ko yóbbu Sénégal? Moom xamul ne mu ngi faju ji, yaayam xamul ne mu ngi faju ji, baayam xamul ne mu ngi faju ji.
Kenn xamu ne mu ngi faju ji, nga téye kayitam, téye téléphone am, téye xaalisam. Hôpital kay Amérique, lu Amérique mën da faj, ndax Sénégal mën nañ koo faj? Te ma wax leen ne sëriñ su dàq ñaan nekkatuñ Sénégal rek, ñu ngi Amérique. Parce que lu tax ñu dàq ñaan mooy ñi nekk fii, lu ñu lekk ñoo ko moom, duñ sàcc, duñ fen, dañuy liggéey di julli waxtu, duñu talkaa. Sëriñ sële bu ñu tëddee jigéen ba pare, fen neen la ba lekk sa xaalis, tappale la toog. Lu leen nit ñi joxul duñ ko mën a lekk. Du ñëpp nag, ñenn ci ñoom. Kon kuy lekk lu dagan, lu lew, moo dàq ñaan kiy lekk lu lewul. Loolu addi, loolu noonu la demee. Moo tax jigéeni Europe yi, boo leen tooñee, bu ñu la ñaanee Yàlla nga gis ko. Nekkul ne dañoo gën kenn de, waaye lu ñuy dugal seen biir bi ñoo ko liggéey, te fu julli jotee ñu julli. Kon de leen bàyyi xel jaam ñi, Yàlla ci jaam ñi. Baal ma, Astu laa doon laaj loolu. Question bi dafa bari ci commentaire yi, bari ñu ne dafa feebaroon moo tax Jee Astu indi ko. Loolu la ñuy lay, c'est pas cohérent. Wax jooju waxi ku daanu ci sareet la. Bu ko kenn yëkkatiwaat foofu jubul. Yéen ñi war a setal Jee Astu, jaar leen fu ne, mais fii baaxul. Da ngeen di wayee di rek, parce que nit ñi dofuñu. Su fekkoon dafa wax yaay ji da ko kii dafay daanu rab wala dafa nangam wala dafa nangam, ba yaay ji xam ko, papa ji xam ko, ñu teg seen deal. Bu ñëwee dinañ ko ne da nga ñëw pour faju si. Te balaa nga koy indi mu faju si, xanaa di nga ko teg ci yoon boo xam ne dina war a ñëw. Ngeen toog, dinaa indi kenn koo xam ne xam-xamam màcc na ci yoon, waaye du lawyer, legal chaperone la nekk. Ñu laaj ko ci mbirum droit ak nan leen mën a def ba xale bi ñëwaat, ndax dina ñëwaat, ak ban conseil la am pour yéen naxa-naxa yi jaar Nicaragua ñëw Amérique fii toog. Xam ngeen ne kii bu fekkoon ne jàngoon na tubaab tuuti, 2 at yim fi nekk demoon na école, xam bu baax, exploité wuñ ko, wallahi dina riit boot bi xam fi mu jëm. Waaye bu ngeen jógee ko Amérique ñëw Sénégal, ñëw Amérique, dollar rek ngeen di lijjanti. Fexe leen xam làkk bi, fexe leen xam dëkk bi, xam leen li xew. Jëlee leen Chicago ba Sénégal te xamoo foo jëm. Wax dëgg Yàlla, Jee Astu lim def bon na, waaye naïf mu ngi ci. Naïf, naïf moom kenn mënu ko cee génnee ak texit ak sàggan. Man doo ma jël yóbbu ma fu ma neexu, damay liir xool. Boarding ticket bu ñu la ko joxee kee, di nga xam fan nga jëm. Boo liiree di nga xam ne fii la, nga ne ko oh, dew ma ool ko police. Mais am na benn boy New York, oto da koo fàdd, mu dam mu daw. Ragal na ne bu ko fa police fekkee du am kayit, fekk mënoon na cee am alal, am ci kayit ba ñibbi. Xam leen seen droit ci réew mi. Man bi doomaraam yi dajaloo naan den may pétition, damaa toog di leen reetaan, faale wu ma leen sax, mujjun fenn, mënaluñ ma dara. Léegi yónnee neen private investigation di lijjanti suma mbir pour xeex ma ci beneen anam, mais mënuñu ko, mënuñu ko. 2 at ku ko jàng mën a liir. Awa Mbay, suma xarit bi, dinaa la woo. Yaa ngi naan boo mënul liir nag, munoo dem ci dëkk fay 7 millions, dugg ci dëkk 6 months, 6 mois bu la ko tubaab jàngalee nga mën a liir. Bu la 6 mois, 6 mois bu la ko tubaab jàngalee nga mën a liir. Loolooy dëgg. Jéem leen a liir langue bi. Waaw, jéem leen a liir langue bi, xam lan lay wax. Lan laa bëgg a wax sax? Baal ma, continuer madame. Ngeen ne yaa ngi nekkoon ci yow ak mbokki buu yi. Ginnaaw bi nga ñaanee sëy bi nekk luñ takkee aras, yaa ngi wane ne ci ngor ak jom di ngeen téye mami. Mami mooy Astu, Astu mooy mami. Waaw, di ngeen ko téye ci ngor, di ngeen ko jàppale, di ngeen ko taxaw. Mel na ni daal ci seen famille la bokk.
Incha Allah, ci suñu famille la bokk. Bis ni ki dimanche bi ñu ko takkee, ci suñu famille la bokk.
Ndeysaan.
Incha Allah.
Léegi ndax yow comme kilifa bu yéen a ngi waaj legal action, maanaam ci wàllu yoon ngeen xeex ba jotaat kayitam, jotaat avocat am, expliquer lépp, ndax yéen a ngi xeex tam comme léegi seen jabar la, léegi mbokk dugg na, den ko doon exploité di ko liggéeyloo, alalam jam fi am, mu bëri mu néew, moo ko ñaqal boppam, moo ko moom. Ndax ginnaaw wax ji, ginnaaw jooy bi, ginnaaw émotionnel bi, ndax yéen en tant que famille yéen a ngi waaj legal battle ak ndaw si di Jee Astu?
Ahmed, kooku man duma tudd turam sax parce que waaye ndaw soosu nga xam ne mooy tantaam laa mën a wax.
Même ma tuddal la ko, Jee Astu.
Li nga xam ne moom la defanteeg moom. Mu yóbbu ko mu indi yu ñibbi te tàggu ko, mu yóbbu ko mu ñibbi sans autorisation wala mu bëgg a ñibbi. Ak nii mu ko def, téye ay kayitam.
Kooku lu ñu si mën dinañ ko def. Li ñu war a taxaw ci mami laa la wax, dinañ ko taxaw. Li ñu war a taxawoo mami dinañ ko taxaw. Moom nag moo ki mbokkam moom, wax dëgg Yàlla, suñu yoon nekku ci.
Dëgg la, yaa màndu nag.
La mu séq ak ay mbokkam suñu la mu defanteeg ay mbokkam suñu yoon nekku ci, mais suñu jabar moom dinañ ko tee à te dinañ ko taxaw, incha Allah rabbi, ci kattanu Yàlla.
Yow foog ma wane la àdduna gis
Ci kattanu Yàlla. Dinañ ko taxaw, taxaw jabaram, ndax ñun li ma la wax rek, ñun suñu mbokk ñëpp benn lañu.
Dëgg la.
Famille lañu, ñun ñëpp benn lañu. Ñun lu ku laal lii rek laal ka ca des. Kon dinañ ko taxaw, dinañ ko jàppale, incha Allah, ci kàttanu Yàlla, di ñaan Yàlla mu may ñu ci ndam. Jërëjëf.
Kontaan na, sa wax ji am na classe, mais li ma ci gën a neex mooy màndu bi. Dégg nga li nga wax, nga ne moom ak i mbokkam suñu yoon nekku ci. Wallaahi, gis nga fi nga meree, fa la sa jikko di feeñee. Yow taalibe Sëriñ Tuubaa piir nga. Yaa Fatou Dabo ngi nii di bind ne xam na la. Nit ñaa ngi wax ci yow lu baax, waaye man li ma mën a note mooy li nga màndu ci digganteem ak i ay mbokkam. Loolu moom lu ma note la. Gis nga, nit booy xuloo màndul, booy xeex màndul, buñ la tooñee màndul. Tey ku ne xam na ne li dal sa kaw métti na, waaye dangaa màndu. Fi ngeen taxawee xale bi nag muy mami, wallaahi Yàlla moo xam ëllëg, waaye bu fi yemoon tey kenn du leen yedd. Andi gor ak nawle rekk a am solo.